DJ, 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 DJ. Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu ñuy seetaan, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo saa su nekk seen Dental TV. Ba tax na nee naa leen chaque 15 jours bu jot rek di ngeen ànd ak Zara ci seen émission Mic Sama Life. Nii rek laay defee ak yéen saa su nekk. Ba tax na maa ngi nuyu ku ci nekk, di leen ziar, di leen sawdat. Nee naa leen Zara ngeen di am ci seen antenne. Saa yoo leen soxlaa Mic Sama Life rek di ngeen ma gis. Ba tax na nee naa leen tey dama fi ànd ak benn ndaanaan. Nee naa leen kenn dootu ko présenté biir Sénégal, biir àdduna sax laay wër, mais dama koy bàyyi rek moom mu présenté wu. Nuyu naa la.
Salaamaaleykum Zara, salaamaaleykum chers téléspectateurs Dental TV, salaamaaleykum Kër Massar, salaamaaleykum Dakar, salaamaaleykum Sénégal. Waaw, maa leen jaajëfal, di jaajëfal képp ko may seetaan à travers Dental TV, di leen jaajëfal bu baax, di remercier Zara ci invitation bi.
Merci. Ah, ginnaaw ba mu présenté woo ba pare, l'homme il se nomme tout simplement Sirsa lañ koy woowee, mais du ma def lu dul laa daal di koy laaj quelques questions yi nga xamante ni moo waraloon teewaayam fii si suñu plateau. Sirsa, kan mooy Sirsa?
Waaw, Khirsa benn artiste la bu débuté ci musique bi il y a de cela un an. Waaw, un an bu boo xam ni jeune la buy def variété musicale aussi, di def aussi musique urbaine. Waaw, di def musique sur tous les plans daal. Amuñu frontière ci musique. Bien vrai que xale lañ, ñu ngi doog a débuté, mais bàyyiwuñ dara daal, bàyyiwuñ dara, ñu ngi góorgóorlu, surtout suñu fief muy Kër Massar.
Gis nañu tout récemment rek, lu yàggul dara, Rani Super Band bi yow yaa ko gagné woon. Mu doonoon benn compétition boo xamante ni bëri woon na ay ndaanaan yoo xamante ni nekkoon nañ ci. Yow nga doon benn koo xamante ni jeune door a commencé, nga ñëw yëkkati affaire boobu. Bëgg naa nga expliquer ñu li mu demee woon.
Waaw, mën naa ne compétition boobu noonu dañ ci sant Yàlla quoi. Parce que malgré suñu talent, mais mën nañ ne Yàlla moo ñu dimbali rek. Parce que durant casting beeg lépp, il y avait des centaines de personnes yoo xam ni def nañ ko, mooy niveau Thiès, Saint-Louis, Ziguinchor. Man ma bokkoon ci éléments yi nga xam ne ñoom ñoo représenté la région de Dakar. Léegi ma bokk aussi ci nga xam ni ñoom ñooy constituer compétition bi, mooy bande bi, la Rani Super Bande. Ma bokk parmi les cinq yi nga xam ne ñun ñoo ko gagné. Waaw, ma koy sante Yàlla, te nekkul woon loo xam tamit préparé woon naa ko quoi, parce que dama si doon dem pour dem si nii rek. Mais après li may gën di dem ba jusqu'à la finale nag, ah, ma sa gars yi ne ma instant bi c'est le moment ou jamais quoi. Peut-être que da nga ko doon fooyee, mais waaw, il faut s'y lancer. Ma dem, Yàlla may ma si ndam, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax.
Khirsa, bi ngay nan nga def, comment tu as fait ba dugg ci affaire boobu noonu, ak kan moo la booleeg ñooñu ba nga dugg?
Waaw, compétition bi nag, waaju ma ko woon quoi. Parce que man au début doon naa fooyee musique nii rek. Mais musuma xalaat ni un jour viendra ma nekk di évoluer dans le monde musical quoi. Dama wàccoon benn jour liggéey. Après ma ñëw à la maison, ma toog nii, après compétition bi ñu koy jàllale à la télé. Après may wax ak sama benn rakk bu tudd Tafa Niang. Waaw, ma koy saluer au passage. Mu ne ma: "Sakhir, pourquoi pas nga participer ci compétition bi nii quoi?" Ma ne ko: "Ii booy booy, lii ay ndaanaan na fi nekk de bàyyi, te man moom xaw ma dara ci musique." Mën naa ne mu ne ma: "Ah, pourquoi pas tenter?" Léegi ma bañoon sax compétir, ba ne ko man yoruma crédit bu ma participer quoi. Mu ne ma: "Si tu veux, man ma may la 500 nga participer ci émission bi." Léegi ci laa jënd crédit bu 500 bi ma may noonu, ci laa jënd crédit, woote, inscrire ci concours bi. Gars yi jël ma, ma dem defi casting bi. Yàlla may ma si ndam, alhamdulilah. Couverture ñu tuddee waaye waa Prince Art, ñoom ñoo yoroon côté organisation beeg yooyu noonu. Ñoom Tata Ngoné Ndour aussi, maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, casting bi jàll, ma génn si 10 yi, 10 yi nga xam ne ñoo représenté la région de Dakar. Ñu defaat beneen présélection boo xam ni cinq la ñuy jël, yoo xam ne ñoom ñooy dem à la finale. Waaw, cinq. Léegi ñu dajale cinq de Dakar, cinq de Thiès, cinq de Ziguinchor ak cinq de Saint-Louis, ñu nekk 20. Ci 20 yooyu noonu ñu war cee tànnal yeneen cinq yoo xam ne ñoo war a nekk Rani Super Band bi. Léegi ci yeneen cinq yooyu noonu, Yàlla def ma bokkaat si.
Waaw, ma koy sante Yàlla encore une fois. Waaw, di ko sante sama kaymaa yi aussi. Waaw, parce que ñoom ñoo ma support quoi, ñoo ma dooleel, di ci def seen xaalis, di ci def seen tout, ba affaire bi yegg si fii tey. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax.
Bañ la woowee nga toog jékki-jékki ñu woo la téléphone ne la Sirsa, yow yaa gagné 300 000 yi, en plus am nga benn clip boo xamante ne dañ lay koy may gratuit, loolu nan nga ko dundee?
Waaw, cagnotte bi 3 millions la woon. Waaw, 3 millions la woon, ñu waroon pour la Rani Super Band. Les cinq. Waaw, ñu départagé ko entre nous. Ak benn clip boo xam ni production Prince Art la. May nuyu aussi grand Ibou Ndour, moom moo produire son boobu noonu. Encore une fois daal, affaire bi daal, man comprendre ma quoi, affaire bi comprendre ma quoi, dafa jékki-jékki daal dal sama kaw quoi. Waaw, mën naa ne musique moom, man daw ma fekk ji ko, malgré bëggoon bëgg naa ko. Doon naa follow ay nit ñoo xam ne dañuy def musique, ma leen di déglu nii. Mais mosuma xalaat ni dinaa ko mës a def un jour. Waaw, affaire bi daal dafa ñëw rek daal sama kaw nii, xam nga. Waaw, may sant Yàlla loolu noonu, di nuyu aussi waa Rani Super Band, ñoom Momo, Baara, Ndey Kumba ak Marème. Waaw, maa ngi leen saluer de passage.
Est-ce que Sirsa moo xam moom léegi Prince Art lay liggéeyal wala dafa am ñeneen ñoo xamante ni ñoom nga nekk di liggéeyal?
Waaw, Xiirsa mu ngi fi pour ñëpp. Mu ngi fi pour ñëpp parce que loolu noonu am na ñu ko gérer ci sama staff. Mooy Kayma yi. Waaw, ñoom ñoo nekk derrière tout cela, man du ma si dara, mun naa ne. Waaw, am na label yoo xam ne ñu maa ngi job ak ñoom pour l'instant. Waaw, mais am na ñoo xam ne tamit instant bi ñu ngi war a liggéey, ñu ngi war a liggéey. Affaire yi mu ngi, xam nga, sur les papiers. Am na loo xam ni tamit egg, maanaam demaguñ ci jusqu'au bout quoi. Affaire yi sotteegul carrément. Mais ñu ngi si négociation yi et tout. Sama manager aussi Ousmane, maa ngi koy remercier, maa ngi koy nuyu aussi. Waaw, di nuyu Kayma yëpp. Waaw, di leen wax ne liggéey bi moom mu ngi doog a commencer quoi.
Ba nga gagné compétition boobu, est-ce que yaa ngi toog ay artistes yoo xam ne ay artistes yu mag lañ wala ñeneen ak ñeneen ñu ngi toog di la contacter pour liggéey ak yow?
Waaw, am na. Waaw, maa ngi am na comme Digital bu Vibe Radio. Waaw, moom aussi jot nañ def ay waxtaan. Waxtaan yu profond. Mais am na lu tegu si table ji daal. Waaw, mu ngi mel tamit label bu tudd H la Prod. H la Prod tamit waxtaan nañu, def nañ waxtaan nañ ci lu bari daal. Waaw, waxtaan nañ ci lu bari. Mais instant bi dama nekk sous contrat ak Rani. Waaw, muy côté publicité, côté marketing. Waaw, d'ailleurs sax voyage bi ñu jógee Dubaï en décembre, loolu lañ fa defi ji woon. Moom moo nekkoon principal bi quoi. C'était juste centré sur le travail. Côté ñun, mën naa ne ñun ñoo nekk ambassadeur Rani musicalement quoi. Waaw, musicalement au niveau international, ici Sénégal tamit. Waaw, mais instant bi daal moo tax label yi mënaguma leen a dugg carrément. Waaw, parce que instant bi dama nekk sous contrat avec Rani, mais bis bu sottee rek, waaw, ñi ma war a liggéeyal ci d'ici peu de temps rek di ngeen leen gis, incha Allah.
Incha Allah, kon yàlla na si Yàlla jàpp. Ba Sakhir ba ñu yëkkatee lu toll ni valeur 300 000 francs, ñu jël ko teg ko sa loxo, Sakhir ban yëg la am ak Sakhir lan la prévoir ci 300 000 yooyu noonu?
Waaw, du 300 000 sax, 600 000 la.
600 000.
Waaw, ñu koy sant Yàlla encore une fois parce que am na luñ ci réalisé. Parce que au début autoproduction yi métti woon na trop, parce que da nga daan jël sa xaalis wala sa yenn gars yi, les Caïmans. Waaw, surtout ñoom les Caïmans. Dañuy jël seen xaalis di cotiser, di cotiser, di ma yóbbu studio, xam nga. Léegi avec cagnotte boobu noonu, ñu ne pourquoi pas ñu def si ay produits. D'ailleurs si lañ réalisé suñu premier clip vidéo. Clip vidéo Bye Bye mu ngi daw YouTube. Mu ngi, waaw, mu ngi génn en décembre. D'ailleurs mën naa ni par le biais de cagnotte boobu noonu si lañ def réalisation yu bari. Ak yeneen sound yoo xam ne sax mu ngi studio. Ci cagnotte boobu lañ ci profité def si loolu noonu, parce que musique boo si nekkee, bu fekkee mu ngi lay jural rek, faaw nga tamit yow nga koy dundal. Waaw, boo ko dundalul rek, mën naa ni après am na yenn produit yoo xam ne dañ koy xaar. Wala fans yi di ko xaar, wala say copain, wala say ñi nga xam ne capable, xam nañ ni capable nga def benn affaire bu extraordinaire. Dañ koy xaar. Fekkee nag da nga ci am ay revenu yoo xam ne da nga koy pasar pasare, après da nga koy yàq. Xam nga, te musique moo la ko jox. Te par force da nga ko war a delloo daal. Waaw, si lañ def réalisation yooyu noonu. Waaw, mën naa ni bariwul, mais sant Yàlla.
Ñu ngi dégg ci biir 600 000 yi projet, projet, projet. Sirsa lan la ci defaral ay waajuram moom ci 600 000 yooyu noonu?
Waaw, Xiirsa Def naa ci ay réalisation yu bari. Waaw, man sama famille xam nañ ni man, waaw, lépp lu ma am daal fas yéene naa ko bokk ak ñoom, surtout sama yaay. Waaw, surtout sama yaay, surtout sama yaay. Sama yaay dafa sonn si man quoi. Waaw, dafa sonn si man, dafa moom moo ma fayal sama jàng. Moo ma defal lépp loo xam ni yaay war na ko defal doom wala papa war na ko defal doom, sama yaay moo ma ko defal. Waaw, loolu Waaw, lépp foofu fu ma toog dama koy wax, te lépp lu ma war a réaliser ci musique bi wala lu ma war a récolter ci musique bi, dama koy delloo bu baax a baax a baax a baax a baax, ci lu ma am ak ci lu ma amul.
Kon ñu koy delloo njukkal.
Waaw, man moom mun naa ne sama yaay rek laa am quoi. Waaw, mais loolu moom mun naa ni moom xam na, man xam naa quoi. Li ma jot a am ci moom dinañ ko séddoo.
Incha Allah. Gis nañ Khirsa, jàngoon nga ba dem ba terminal, jékki-jékki nga bàyyi sa jàng dugg ci musique. Ba nga ci duggoo, yow say parents nan lañ ko dundee loolu noonu ñoom?
Non, du sax man musique mën naa ne daf ma fekk si. Daf ma fekk si quoi, nekkul ne dama bàyyi jàng pour topp musique. En fait bàyyi ma jàng, maa ngi jàng ba léegi. Waaw, maa ngi jàng ba léegi. Mais yàqaluma dara sama jàng, maa ngi liggéey aussi, yàqaluma dara sama liggéey. Waaw, parce que waaw, mi man to mën naa ni daw ma dem fekk musique, musique moo ma fekk si quoi. Waaw, parce que am na lu bari loo xam ni il y a un an de cela xalaatuma woon ni instant bii nii lii dina arrivé quoi. Waaw, je n'en savais pas quelque chose quoi, xaw ma woon dina loolu dina am quoi. Waaw, du bàyyiwuma dara ndax musique. Waaw, li samay préoccupation yi ma doon def auparavant moom laay def ba léegi. Waaw, yàqaluma dara quoi, sama jàng, sama liggéey, yàqaluma dara.
Khirsa, bëgg nañ tam ñu ñëw tuuti ci sa clip bi nga xamante ni moom nga génnee récemment, muy Bye Bye. Bëggoon nañ ñu wax sant tuuti, xuus si biir jàll. Clip bi lan moo ko waraloon, Bye Bye?
Miin naa la nga bëgg dem, lii moo tax man may bëgg fu suñu ànd neexoon ba mel ni lem, su ma tiimee lekk léegi suuf. Mënatuma am ku ma gënal yow, sama noflaay mi ngi noon ci yow, ngala bu ñu bàyyi muy naaj mbaa muy taw. Désolance rek moo des ci man, genn wàllu nit moo des ci man, nekkoon nga ki may yokku xam-xam. Tànnoon la nga doon soxna sama kaymaay, hésité ma ci présenté la sama yaay, waxul dëgg waaye yàq na xel, looloy saay saay. Baby, kaay ma wax la ne ñun seq ñu bye bye.
Waaw, Bye Bye dafa nekk benn titre boo xam ni maanaam rëccuwuma li ma ko doon génnee quoi. Bien vrai que sama premier produit musical la. Moom laa njëkk a def ci son, moom laa mooy texte bi nga xam ne moom laa njëkk a bind. Waaw, c'était en décembre 2017. War na def un an 3 mois je crois. Mais nekkul lu ma préparé sax, titre bi nekkul lu ma préparé, parce que dama toog nii à la télé benn jour, ma wàcc nii toog. Xam nga, man dama amoon habitude nag di seetaan les clips vidéo, les sons, di écouter. Xam nga, benn jour benn sound Sam Smith di jàll à la télé quoi. To Good at Goodbye la tudd. Léegi sound bi mu ngi daw. Après, au fur et à mesure sound bi di dem, mu may gën a attiré quoi. Parce que man mélomane la avant tout quoi. Waaw. Léegi sound bi lu muy gën di dem, lu muy gën di dem, après ci saa si fi mu toog ma jël sama téléphone, ma download sound bi, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu. Après may fontoo ak yenn paroles yi. May fontoo ak yenn paroles yi, mooy paroles yi nekk Bye Bye. Ma ne pourquoi pas lii ma def si loo xam ni sama thème bopp laa siy def. Xam nga, sama thème bopp laa ci def, mën naa jël instrumental bi def ci sama thème bopp loo xam ni sénégalais yi dinañ ko bëgg. Waaw, ma def ko, affaire bi jur lii nii yëpp.
Gis nañu Sénégalais yëg nañ ci, gis nañ ci aussi seen bopp tamit.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom bokk na ci li ma gën a poussé à ce que ma continuer. Waaw, parce que su ma ko defoon rek, nit ñi accueilliruñ ko wala bëgguñu ko, mën na ma décourager wala mu frustré ma quoi. Mais dama gis ma def ko, xam nga, ñëpp bëgg ko, xam nga, xale yi, jigéen yi, góor yi, mag yi, ndaw yi. Vraiment mu nekk aussi thème boo xam ni nekkul lu pervers, waxuñu ci lenn loo xam ni dina pervertir jeunesse bi wala nangam nangam. Waaw, tout a été basé sur un thème boo xam ni.
Clip bi kan nga ko joobal, waa Prince Art wala ñeneen?
Waaw, clip bi Ashla Prod moo ko def. Ashla Prod moo ko def, ñoom Mbay. Non, Ashla Prod Vieux.
Vieux ak Laay, maa ngi leen di nuyu de passage. Gars yi ñoom ñoo ma defar clip bi. Vraiment, ku gis qualité clip bi, nga xam ni man mën naa ni jël nañ xaalis bu bari def si.
Si, gis nañ.
Waaw.
Gis nañ am nga ay image yu rafet aussi.
Waaw.
Que ni clip bi, ku ko seetaan rek di nga xam ne lii dañ see dugal xaalis.
Waaw, def nañ ci xaalis, mais mën naa ni Laay ak Vieux, liñ ci def sax, man jox ma leen loolu noonu. Waaw, liñ ci def parce que dañ cee dem ak amour, def si loo xam ne man après bon bi mu jour bi ñu monté clip bi ba pare, bi ñu ñëwee ni ma kaay seetaan clip bi, bi ma xoolee dama ne lii non non, lii du man quoi. Waaw, parce que ak ndax réalisation bu jaar yoon, xam nga, Ashla Prod, vraiment maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, Laay et Vieux, xam nga. Yàlla na leen Yàlla jàppale si liggéey bu baax a baax, Ashla Prod.
Incha Allah. À part Bye Bye, si yan projet nga nekk?
Waaw, après Bye Bye, en fait avant sortie clip Bye Bye bi boobu, on était en voyage. Boobu bi ñu demee Dubaï, dañ fa xawoon yàgg tuuti, moo tax moo waraloon xaw a stand by, xaw a am tuuti. Léegi après jotoon nañ génnee benn produit bu tudd Ennemi. Mais Ennemi bi ñu ko génnee boobu tourné guñu clip Bye Bye. Waaw, après Bye Bye benn produit lañ defaat bu tudd Ennemi. Mais bari na ay produits yoo xam ne instant bi mu ngi studio.
Avant ngay sori, Ennemi boobu lan moo ko waraloon, pourquoi?
Waaw, Ennemi, waaw, Ennemi dafa nekk benn titre boo xam ne dafa ñëw sama mind. Ma def ko parce que population d'aujourd'hui bi dañoo am benn affaire boo xam ne dañ koy dund quoi, ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax aussi. Parce que di nga nekk si dara, di ci def, di ci jéem loo mën, xam nga, di ci guddil, di ci bëccëgal. Am na ñoo xam ni moo maanaam buñ la du la neex wala duñ la comprendre quoi. Parce que nit ku si nekk ci li ngay def moom moo la soxal quoi. Parce que man yow, man Zara bi ma nekkal nii tey, mu ngi yëngu ci baan, maanaam ci benn milieu boo xam ni bëgg na cee persévérer, bëgg na cee am dara benn un jour. Nga gis benn nit boo xam ni maanaam bëggul sa avancement quoi. Waaw, te warul woon mën a demee noonu, parce que Sénégal moom ñun ñëpp benn lañ quoi. Waaw, xiiroo beeg ŋaayoo bi wala soxorante bi, xam amul chance quoi. Waaw, moo tax à chaque fois ma def titre Ennemi, ma ne noppalul, doo am li ngay xaar ci man. Waaw, boo sañoon ku ma gis ne ndeysaan, xam nga. Mais nag nit ki mun nga gis say noon, xam nga ni wan man am na ñoo xam ne bëgg nañ ma wala bañ nañ ma, mais n'empêche que da nga war a def à chaque fois li nga war a def rek, bañ a xool ci sa ginnaaw. Waaw, bañ a xool ci sa ginnaaw, xam nga, toujours rester, xam nga, la tête haute quoi.
Waaw, bëgg nañ continuer tamit ci projet yi nga nekkoon léegi léegi, yaa nga gën a xóotal, ñu xam Sakhir ci lan la nekk ci 2019 bi.
Waaw, 2019 bi nag débuté nañ ko ci jàmm. Débuté nañ ko ci jàmm, def nañ ci ay produits yoo xam ni mu ngi studio. Instant bi ñu ngi koy masteriser. Presque mën naa ni pare na. Waaw, waa Labo 36 ñoom laay liggéeyal actuellement. Autoproduction la ñuy def foofu noonu. Mais nag ñoom wanuñu ma loolu quoi, wanuñu ma loolu. À chaque fois su ma ñëwee si studio bi, nice, je suis bien accueilli, xam nga, may nuyu Fodé. Fodé moom moo def sound Bye Bye bi. Waaw, Fodé mooy beatmaker bi ma njëkk a liggéeyal, taxaw prise, mu ne ma defal lii, lii bul ko def, lii defal lii, defal lii, defal lii. Boobu j'en savais pas trop quoi. Waaw, moom moo ma recadré, mën naa ne.
Lu Wolof Njaay naan, ku la jiitu si néeg bu lëndëm la mënoon fay
Waaw, dëgg la. Ma leen nuyu ñoom studio, waaye studio bi Labo 36, ñoom ñëpp, ñoom Mbay, xam nga, ñoom Fodé, ñoom Mr X. Gars yëpp maa ngi leen di jaajëfal quoi, gars yëpp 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 yëpp, waaw, Labo 36 ñëpp.
Xiir Saa, ci yan événement la demagum depuis ba mu génnewee Bye Bye, depuis ba nit ñi commencé gis Xiir Saa mu ngi dem di gën a avancé, ci yan événement nga yëngoogum yow?
Waaw, Xiir Saa mu ngi nekk benn artiste boo xam ne mu ngi yëngu ci événement yëpp quoi. Waaw, mun naa ni ñu ngi ci dîner de gala yi, ñu ngi ci anniversaire yi, ñu ngi ci boîte de nuit yi aussi. Waaw, parce que 14 février bi passé rek maa ngi doon jouer Métro Dimène. Soirée bi toute entière man maa ko joué ak sama orchestre. Ma leen di nuyu aussi ñoom aussi de passage, parce que yombal nañ ma liggéey bi carrément. Parce que ñoom ñooy premier orchestre bi nga xam ni dajale naa leen. Ñu bëgg liggéey ak man aussi. Xam nga, gis sama talent, bëgg liggéey ak man, ba ku ci nekk mu ngi may invité fu nekk pour mu ñëw fa di fa jouer. Tey jii rek suñu batteur bi Mbay, kii Amet, mu ngi may invité woon Mbour. Mais Émission bi moo tax mënu moon dem quoi. Waaw, ma ne puisque jàpp nañ ko ba pare, mooy loolu noonu. Mais sant Yàlla quoi, parce que ku ci nekk mu ngi bëgg léegi may ñëw di jouer, xam nga. Waaw, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Fosco yi aussi.
Kenn lu ko metti tamit.
Waaw, dëgg la. Fosco yi aussi, sant Yàlla quoi. Waaw, Mardi Gras passé ñu ngi woon UCAO Saint-Michel. Daaw aussi ñu ngi fa woon, def nañ pas mal de school daaw. Mais ren aussi am nañ ay appels yu bari yoo xam ni war nañoo mën a war nañu jouer ci school yu bari, incha Allah.
Yàlla na yokk, incha Allah. Mais bëgg naa aussi tam nga may ñu tuuti si affaire yi, ñu déglu Sir Sa lu mu joxe tey.
Waaw, acca, bismillah, bismillah.
Min naa la nga bëgg dem ji, moo tax man may bëgg fu suñu ànd neexoon ba mel ni lem, su ma tiimee lekk léegi soo mënatuma am ku ma gënal yow. Sama noflaay mi ngi noon ci yow, ngala bu ñu bàyyi muy naaj ba muy taw. Désolance rek moo des ci man, genn wàllu nit moo des ci man. Nekkoon nga ki may yokk xam-xam, tànn la nga doon soxna sama kéemaay. Hésité ma ci présenté la sama yaay, waxul dëgg waaye yàgg na xel loolu saay saay. Baby, kaay ma wax la ni ñun sekkuñu bye bye, maa ngi yow sekkuñu bye bye, maa ngi yow sekkuñu bye bye. Xanaa gisoo li may try, maa ngi yow sekkuñu bye bye. Non, te nga xool ci sunuy noon, te nga xam ni àdduna ni la du noon. Baby, bu ñu gaañante, Roméo ak Juliette du ñu bàyyante, te ñu àggale sunu dund bu neex, xam ne lii góor joxu ko kenn ku ne kontaan su ma la gisee. Maa ngi yow sekkuñu bye bye, xanaa gisoo li may try, maa ngi yow sekkuñu bye bye. Xanaa gisoo li may try, maa ngi yow sekkuñu bye bye. Maa ngi yow sekkuñu bye bye.
Sir Sa, wàccee nga fi affaire yi, neex na torop torop, macha Allah. Waaw, mais duñ def lu dul daal di la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, di remercier ñëpp, di jaajëfal waa Dental TV aussi. Di remercier aussi yow tamit, Sister Zara, parce que ku baax nga. Waaw, ku baax nga, ku cool nga quoi, sister bu baax nga, xam nga. Yal na la Yàlla yokk ci sa liggéey.
Amiin, amiin.
Parce que ñun ñëpp ñu ngi gis li ngay def aussi. Waaw, yaa ngi si xar sa tànk tubéy. Yal na la Yàlla jàppale, jigéen bu mën góor nga quoi. Waaw, di la sargal aussi ci mois de la femme bi. Waaw, parce que yow jigéen bu brave nga te ku jara sargal nga quoi. Yal na la Yàlla jàllale, jàppale la aussi. Waaw, di remercier aussi ñi ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ku si mel ni Tata Ndié Mbacké Lay, Ndié Mbacké Lay, conseillère président de la République, maa ngi koy jaajëfal aussi. Di jaajëfal Tata Fat Bintou Ndiaye, maire Tivaouane Diacksao. Waaw, aussi moom tamit mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Grand Abdou Karim Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp. Waaw, di remercier ñëpp, di nuyu waa Thiès, waa Ziguinchor, Saint-Louis, xam nga. Sama connaissance yi ma am foofu yëpp. Di nuyu aussi waa Dubaï, waa Dera, Abu Dhabi, xam nga, ñoom Duudu. Waaw, Duudu, gaa yëpp maa ngi leen nuyu, gaa yi nekk foofu noonu yëpp. Waaw, di nuyu aussi képp koo xam ni yaa ngi may seetaan tey nii ci à travers Dental TV. Di remercier aussi waa Jolof Jolof Tigi. Waaw, waa Jolof Jolof Tigi, parce que foofu la lépp dooree quoi. Waaw, ñooñu ñëpp, waa Daaru Salaam, Diamaguène, Tivaouane Peulh, Kër Massar, Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, jaa ngeen jëf.
Mbokk téléspectateurs yi, comme promis, newoon naa leen chaque 15 jours bu jot rek Zara ak lim leen di indil. Lii laa leen indiloon tey ci seen émission Mike Sama Life. Ba tax na nee naa leen dama leen di joxaat rendez-vous rek d'ici 15 jours, incha Allah, ma indiwaat keneen ci beneen émission, incha Allah.
Yow sekkuñu bye bye. Yow sekku.